أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, daara internat Nasrullahi bu Gorom 1 moo leen di yëgal, di leen di woo tamit ci bés bu am solo bi nga xam te ne moom lay daal di amal samedi 25 ci weeru juin atum 2022, te daal di ko jagleel nag tari Alxuraanul Karim di waxi sunu Borom subhaanahu wa taala.
إنك لمن المرسلين.
Xew-xew bi nag di amee ci quartier Jàmmalaay bu Gorom 1, ci kilifteefu xalifatul muslimin Seydina Mouhamadou Makhtar Lahi, di xalifatu rasulullahi fil ard, di koy daal di darajaale tamit njiitu réew mi, président Macky Sall. Programme bi nag di daal di tàmbali bu 9h si suba jotee ak wàcce kaamil, ba 10 waxtu jotee xale yi daal di tàmbali nag di tari.
أكبر، الله أكبر.
Bu ñu xewloo nag ba daal di julli tisbaar, ñu daal di dalal kilifa yi laata ñu leen di daal di jébbal kàddu gi.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Ci bés boobu la di samedi 25 juin, dinañ ci daal di delloo njukkal ñi nga xam te ne ñoo fi daal di bàyyi ko wuy ji sunu Borom subhaanahu wa taala, di Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, Serigne Mor Laye, Serigne Malick Laye, Serigne Ousseynou Laye, Soxna Ayta Sène Laye, Soxna Khady Anne Laye, Soxna Alimatu Ñang Laye, Mamour Gueye Mbeng Laye, Chérifa Sadio Sow Laye ak Ahmed Laye Traoré. Lépp nag di amee ci teewaayu kilifay daara ji di al muxaddam Ababacar Laye Bass.
أرسلنا إليه.
Ñu leen di fàttali rek ne ñi nga xam te ne bëgg nañ seen doom jàngee fa ni ki déwén, bindu bi daal dina tàmbali. Ñi nga xam te tamit bëgg nañ seen doom jàngee fa ci vacances yi ñu dëgmal ci weeru juillet, août ak septembre, bindu bi tamit daal dina tàmbali. Place yi nag bëriwuñ. Ku ci bëgg nag lu la leer, mun ngaa woote ci 77 514 84 01 ak 76 387 87 59. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali kon bés bu am solo boobule di samedi 25 juin atum 2022 ca quartier Jàmmalaay bu Gorom 1, muy bés bi ñu jagleel Alxuraanul Karim. Xale yi, ndongoy daaray internat Nasrullahi dafa daal di tari lii nga xam te moom lañ daal di jàng ba mokkal ko, muy Alxuraanul Karim.
صدق الله العظيم.